Yaay, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa fi dañu gis ne xale jigéen ñi, Yàlla day dogal ñoom balaa ñuy am jëkkër dañuy dem ñu tooñ leen, ça veut dire que dañuy ëmb wala ñu fawe seen bopp ba du ñu am seen ndaw. Léegi nag ñu jiiñ ko parents yi, ñu ne parents yi, surtout xale jigéen yi nga xam ne ñoo dëkk ci banlieue bi, que ce soit muy Malika wala Parcelles wala Yëmbal ak fu mu mënti jom, nee nañ xale jigéen ñi fa dëkk gëmuñu seen bopp. Lan mooy problème bi?
Ah, gëm nañ seen bopp moom, parce que ñun yar nañ leen fu ñu leen war a yaree, toppatoo nañ leen. Bu ñoom bu ñuy dem dana ñun ñoom dañ ñu tàggu. Man parce que yow ma doom bu góor, doom bu jigéen rek laa yore, mais moom bu ñuy dem dinañ tàggoo, dinañ jàngi ji wàcc, loolu lañ ñu xam.
Gis li dal ñëpp seen tayeef, ndax kenn bëggul tey lu bon dal la. Te jigéen buy dox rek bëgg nga am lu baax ndax ëllëg say njaboot bëgg nga gis say jëkkër am way bu rafet. Waaye tey booy gis tey du ci question parents yi, ndax parents yi lu ñu mën ñu ngi koy def. Xale yi am na ñoo xam ne tey ñëpp yemuñu, am na ñu baax, am na ñu bon, am na ñoo xam ne nag moom téye ko parent mënulu leen dara.
Lu tax gëmuñu suñu bopp? Ah, tubaarkàlla macha allah nag, man ku ma xool xam damaa gëm sama bopp, xaw ma keneen. Waaw, man li ma xam sama bopp laa wax, waaye xaw ma keneen. Loolu tamit nekkul question ñàkk gëm sa bopp. Génn de plané wu, loolu nekkul ñàkk gëm sa bopp tamit.
Na dee doxi wala ñu fekki góor ñu dem ci daayira bi sakkar ba guddi mi ñu ñibbi. Waaw, loolu laa leen xamal koñ bii. Sama doom ak ñëpp nag laa yemale, tout le monde. Amul doom juy taxawaal ba 4 heures du matin, 5 heures du matin ñu lay ëmbal, amu fi.
Benn, jigéen ñi ñoo gëmul seen bopp. Ñaar, yow boo dee parent ci kër gi, sa doom di solu ba rafet, di sañse ba rafet, di ci ay junne ki 10 000 di la may, war ngaa gëstu fu mu ko jëlee. Mais bala ngaa gëstu bay way mbuus, nga bàyyi mu indi lu la faaj, bala ñu takk ko ci farasal Yàlla sunu Mohamed, dem xool li ñu doon xool ci moom fekk ñu ko ja. Booy bi am na ci responsable, mais yéen parents am nga ci responsable.
Doomu aadama yëpp du benn. Yàlla mu bindee ñu ñëpp. Dégg nga li ma la wax? Nte ndimmalu ŋekulu mu mandinko le ti. Mbe Sénégal be konton na. Albe men juubela duniya kono a beteyata.
Suñu xëyee daal, bu ñu dinañ jàng, bu ñu jàngee dinañ wàcc, bu ñu ñëwee duñu génn, bu ñuy dem dinañ tàggoo.
Am na ñoo xam ne dañu ndogal la, ñii ne xale jigéen ñi ñoo ko tey di ko def.
Ah, am na cam ne daal, man daal ndogal laa ko mun a jàppe, ndax xanaa nit ki loo ñàkk-ñàkk kilifa, xam naa doo jël lu bon moom di ko teg di ko def sa bopp. Man loolu moom gëmuma ko, damaa yaakaar ne xëy na góor ñi daal ñoo bon, wante jigéen ñi moom bonuñu.
Lu leen neex comme ñooñu en général bu leen loolu dalee ñi dañ leen koy yéene, waaye futu góor ñi moom it ci la, ndax jigéen bu bon rek góor la nga ca itam. Ah, parce que góor ñi tey ñoo gën a influencé jigéen ñi pour ñu bon, ci góor ñi la. Góor ñi bon bon yëpp ci ñoom la.
Wax dëgg neexul, xale jigéen ñi xam nga ñun léegi réglé wuñu. Suñuy këfin lëfin dañ ko réglé wut. Sama classe gi ah dama ciy boole sama bopp, du ma ci génne sama bopp. Man moom kuy wër ma maal dàq wër. Ñun moom dañoo réglé wut, waaye daal macha allah daal ñuy baax daal ñoo ngi baax ba léegi.
Gëm Yàlla ak Seydina Limaamul Mahdiw, seen waajur nampatal leen ci. Du ñu tox, du ñu def leen. Bu seen sikkar jotee ñu dem sikkar, bu tëdd jotee ñu ñëw tëdd.
La sa doom liggéeyul weer 100 000, liggéeyul weer 200 000, weer 30 000 liggéey wala 25 000, te li muy sañse ëpp na 25 000 wala 30 000, war ngaa gëstu fa la ko jëlee, n'est-ce pas? Mais bu dee indi dibi di la jox, di ay 50 000 di la may, gerefaas fu mu baaxee mu teg, yére yi rafet mu sol, te gëstoo fu mu ko jëlee, xam nga salaire mënta jënd lool. Ah, moo tax man la parent am nañ ci responsabilité.
Ah, bari kewol le fana ka toñandiro ke. Ye diŋo wulu yaadi ala aya siti yaadi ala aya dum na funtatan be doto kambana ndolu ya toñe ya naxa fo ya la dindi ya mutala kewol le toñandiro ke. Ale kat wala ale men ka bete yata du mena du Malika du Sénégal du la côté du la belam kew. Ha ala man duwa jabo ne suturo la wululal kan la ila kumo horomo na barko kamma albe men na bete yata ala mal fana sutura la je alqur'ano jinya.
Doom moom danga koy yar fi nga ko war a yare, di ko toppatoo, fu mu dugg nga xam, fu mu génn nga xam. Waaw, loolu danga koo war a def sa doom.
Ñoo gëm suñu bopp, du ñëpp ñoo xam nga du ñëpp la. Tey loo gis rek du ñëpp la. Di nga gis koo xam ne tey boo ko mayoon milliard taxul fa mu taxaw lay taxaw. Tey nga gis koo xam ne junni rek boo ko mayee wàcc na bopp. Waaye damay bëgg jigéen ñi chaque jour ñu gëm seen bopp. Ñàkk gis nga ma man mi jigéen laa, waaye damay liggéey yor sama place, namu ma daray góor. Waaw, moo tax na ñun ñëpp nañ jàpp bokk, góor ñi am, jigéen ñi am fulla am fayda, bu xaalis daal fëkk seen bët. Nañ gëm suñu bopp rek liggéey door waar.
En fait boo gisee tamit presque da nga naan erreur parents yi la quoi, parce que pour man nit da nga jël say responsabilité ci sa doom ak ci lu mën a nekk. Doom bi nga ko juree yaa ko war a yar, yaa ko war a dundal.
War a yor léppam, mais lépp tamit dafa booy waxtaan day xóot quoi, day dem ba di jóge foofu, ndax da ngay gis tamit koo xam ni presque bu xëyee xëy na, yaay xëy na xëy na dem yoonam, baay xëy na xëy dem yoonam, presque duñ jox xale yi lu ñu lekk. Noonu lañ koy lijjantee tamit, mooy waral tamit erreur yu bari jigéen di ci dugg. Dañuy bonal jigéen ñi, mais jigéen ñi bonuñ, jigéen ñi kenn gënu leen, ndax man jigéen laa yor, ku nekk jigéen nga yor, ñun ñëpp jigéen nañ jur. Mais nag dañ naan ñu bon ñi ñooy yàqal ñu baax ñi, mais teewul ba léegi jigéen bonul, jigéen urus la, ngalam la, ku koy teral da ngay tedd par force, yaa ngi dégg. Mais ñi koy caaxaane tamit del xool baax a baax ñi nga xam ne fekk ba fii ku fi toroxal jigéen rek bàyyi nga sa doom ca kër ga, mbaa nga bàyyi sa yaay, mbaa sa rakk, mbaa sa mag, kon na la wóor ni bor la, loo ci lebla lañ lay fay de.
Mais am na ñoo xam ne moom dañoo gëm seen bopp. Waaw, Malika moom mu ngi nii daal.
Yow foo teg ni jigéen ñi ñoom gëmuñu seen bopp, est-ce que du ndogalu Yàlla?
Waaw, xëy na ndogalu Yàlla la rek. Xëy na ndogalu Yàlla la, mais ak parents yi tamit am na ñoo xam ne parents yi tamit ñooy saagan tamit benn instant. Waaw.
Des teg ci tamit jigéen ñi war a gëm seen bopp, takk seen sër. Kenn newul la, kenn newul bul bëggante, bëggante am na, mais da nga war a takk sa sër ba gis lu ko jar. Bu njëkk góor xamoo lu koy gën a poussé ci yow, li koy ump ci yow, loolu mooy tax góor dugg ci yow. Kumpa, góor bu njëkk kumpa la daan duggee ci jigéen. Voilà, mais góor ñi léegi foo nee nii ñu gis ni yaa ma gën a xam egg foofu noonu.
Gis pooj wala ñu gis
Ah, yaa ma gën a boobaa nag takk bi tamit bu yàggee du am sens.